Rajo Futurs Médias, mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, ñoo ngi leen di sant bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm. Dellu am mbégte dajawaat ak yéen ci émission Xalaas, di suñu journal fait divers fii ci rajo Futurs Médias. Jaajëfal Maïssa, jaajëfal Aliou Ba, jaajëfal également Amady Ndiaye, waaye nag di sant bu baax sama waa ji, di ko gërëm, Malal Diagne Junior, l'homme de Xalaas ki sénégalais yépp di xaar ci Xalaas. Diagne, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi laa fay, Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Ah, waa réew mi namoon nañ la, ndax dégguñu la jeudi, dégguñu la vendredi.
Wallaay, dama demoon.
Fu ne lañ may woowee.
Dama demoon dëkk ba.
Man kay nee naa leen ci farata la nekk.
Ma nekkoon ci farata boo xam ne tubarkàlla.
Nee naa leen ci farata la nekk.
Waaw, moo tax ma nekkoon ci loola moom tubarkàlla, sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Ah, alhamdulilah.
Sant Yàlla bu baax a Tubarkàlla, waa àjjana ña nga fa, tubarkàlla.
Ana waa àjjana?
Xam nga àjjana neex na neex nga xam ne léegi boo demee da ngay sol kawas ak ñaari veste, ndax guus gu muy guus suba teel gi, cuuraay yi gili ci kër gi. Tubarkàlla ndax daal, tubarkàlla Ndax daal tubarkàlla daal, tubarkàlla daal, vraiment.
waay Diagne.
Maa ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di ndokkeel ñëpp.
Jërëjëf.
Te itam di wax nit ñi ñu am at mu jeex si jàmm. Koppar yi, salaire yi teel a ñëw, ngir ñu mën a ginaar ginaar yi, bisaab bisaab yi, jinjeer jinjeer yi. Tubarkàlla, ah, dugg nag ci at mu bees mi muy 2025. Maa ne du ñaan Yàlla mu gën nag.
Mu gën gën a neex.
Gën ci boor yëpp nag, koppar yi, poos yi gën a diis, ndaamaar yi gën a nooy, kër yi gën a kawe, jeeg ji gën a nooy.
Jàmm ji gën a sax.
Jàmm ji gën a sax. Tubarkal.
Man daal Diagne, bu ñett yi amee.
Neuf lañ toll ñoom.
Bu sutura amee.
Waaw.
Jàmm am.
Waaw.
Wér am. Lépp neex na.
Waaw, poos itam bu amee dara day gën a baax.
Ama ci sutura si la bokk rek, Diagne.
Poos yi dafa war a am dara de.
Bu sutura si doomu aadama mi ngi ci am soxla mën koo faj.
Wallaay wallaay.
Ma gërëm partenaires yi ñu gunge ci Xalaas laata ñuy xaarandi Aba. Maa ngi koy jéem a lijjantil fu Aba féete jamono ji.
Aba, xaaral ma seet.
En attendant ñu xool partenaires yi, tàmbalee ak Yaas. Ñëpp xam nañ ne Free mooy Yaas léegi. Free Money moom mooy Mix by Yaas. Seen opérateur téléphonique Yaas bokk ci ñi leen di may émission bu mag bii di Xalaas ak ay forfait yu neex te am njëriñ yoo xam ne da ko indil waa Sénégal. Dañ leen ciy jaajëfal bu baax a baax. Ñeneen ñoo xam ne dañ leen di sant bu baax, di leen gërëm, Jaañ, ñooy waa téléphone portable bi nga xamante ne ji moo di marque Evans. Nga xam ne téléphone portable bu baax la, téléphone portable bu rafet la, téléphone portable la bu garantie, mais également yomb teg ci, ndax am nañu Evans bi nga xamante ne ji moom la ñu naan Evans Halo 5. Boobu 40 000 kese lay jar.
Mooy bu ma yore ma.
Waa, yaakaar naa ko de, jàppatuma ko de, waaye xam naa.
Moom la.
Xam naa Halo 6 moom maa ko jëloon.
Waaw, yaa ko jëloon, waaw.
Mais téléphone la, Jaañ, boo xamante ne ji loo bëgg téléphone portable di nga ko am. Halo 5 ak Halo 6, 128 giga de mémoire, RAM 8, Android 14, batterie bu mën a yàgg, da ngay chargé yor ba fàtte ne sax da nga ko war a chargé, ndax 5000 milliampère heure la. Caméra bi dafa leer nañ, 6 mégapixels, écran bu yaatu 6.7 pouces, muy jël ñaari carte SIM. Halo 5 bi 40 000 lay am, lay jar. Halo 6 bi di jar 45 000. Ñu bëri dañuy laaj fan lañ ko mën a amee. Revendeur téléphone bu ngeen dem ci réew mi, laaj leen ko. Mais ma wax leen ne par exemple tey bu fekkente ne da ngeen a dem fële ca Ñaseen communication Lamine Gaye ca Grand Yoff, di ngeen ko fa am. Ngeen dem ca Touba Com ak Mourtala ca Sandaga, mën ngeen ko fa am. Si le multimédia Moussa Sylla ca Sandaga, mën ngeen ko fa am. Guy Mbind communication ak Pape Loum ca Sandaga, mën ngeen ko fa am. Yooyu ci ay revendeurs yi koy jaay la. Suba également dinaa ñëwaat ci yeneen revendeurs yi nga xam ne bu ngeen fa demee di ngeen mën a am téléphone.
Suba na nga ñëw ci Ndar, kuy jaay Ndar.
Kuy?
Kuy jaay.
Ah, Saint-Louis.
Téléphone fii ci Ndar ak fa mu ne.
Ma jox la revendeur. buy jaay Jeex na.
Ak numéro téléphone bi. Parce que bu ma demee ci dëkk ba, war naa ci jënd ñaar wala ñett, am ñu ma ko jox ci njeextal at mi.
Dinaa woo gaañu ñu wax ma.
Waaw.
Ñan ñoo ko mën a, ñan ñoo koy jaay ci Ndar. Maanaam ku soxla téléphone Evans ca Ndar, fan nga ko mën a amee?
Te ñoom na nga ma bu lëkkaloog ñoom, ñu may indi yóbbu leen ca Teranga FM ca ñu waxtaanee ko foofu, ma siiwal ko ca Ndar ràññu ci.
Loolu bu at mi jeexee ñu taxaw ci.
Tubarkal.
Jaañ, dañ koy boole ci programme déwén bi.
Daa 2025 dafa war a nooy. Laa ilaaha illallaah.
Ñeneen a ngi ñoo xam ne, Jaañ, xamante ak ñoom lu baax la, muy waa Optique Vision Plus Sénégal. Ñoom daj nañu réew mi.
Verre yi.
Verre yu baax yi, verre yu garantie, verre de qualité yi, Optique Vision Plus Sénégal la. Ay vision de près, vision de loin, ay progressif avec anti reflet, ay percé original nag laa lox, ànd ak traitement X blue, ay lunettes photocré, monture de marque tegal seen loxo. Te li ci gën a neex mooy dañoo nekk ci promotion ci fête fin d'année yi, ñook waa Sénégal ba janvier bi jeex, ci boutique Optique Vision Plus Sénégal yi nekk ci réew mi. Muy showroom bi nekk Dakar, boutique bi nekk Kër Mbay Fall, Mbour ma nga Saly Carrefour, Thiès, Louga, Saint-Louis wala fi nga xamante ne moo di Kaolack. Diagne, foo ci dem ci boutique Optique Vision Plus Sénégal yi, lunette boo jël am nga ci réduction bu tàmbalee ci 10 % ba ci 30 %. Loolu la ñu indi. Dañuy jaajëfal également ñi nga xamante ne ñooy waa Malaysia, di déodorant bu baax bi nga xam ne moom ay preuve am dañu ko wane fii ci réew mi ak fu nekk, muy UMO Vétiver, di Malaysia Fresh Care wala bonbon Malaysia. Jaajëfal établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère, ñoo indi gamme bu mucc ay bii ñu naan vite fait. Gamme de produits vite fait, Diagne, mooy àndandoo bi gën ci sedd bi, ndax dañu indi lipo lèvre boo xamante ne ji day tax say tuñ du weex, say tuñ du xar. Ñi nga xamante ne ji bu sedd ñëwee dañuy didim wala ñuy am ay tànk yu xar, am na lu ñu naan foot crème nga xamante ne ji crème réparatrice la. Am na crème réparatrice main, ay Coolmint spray, ay King Ice vite fait efficace lool. Am na ay baume, huile de massage original vaseline à base de citron. Établissement waa kër Serigne Touba Fall frère, produit vite fait yu ñu indi, fu ngeen dem ci marché yi ci réew mi mën ngeen koo am. Bu leen neexee nag ngeen sol seen daal dem fekk leen ci HLM raay bi, foofu la ñu nekk. Wala bala ngeen di dem soxla ay information yu gën a yaatu, jël leen numéro téléphone bi: 77 la 806 15 19, 77 555 11 11. Ma jeexalee ak yeneen champion yoo xam ne ñoom it dañuy gunge waa réew mi ci li ñu bëgg, mooy Dragon. Xam nga Diagne, nawet bi bu fekkente ne déggoo ci yooyu bari wala jàmbat yu bari, Dragon tax, ndax cuuraay bant bu efficace bi ñu indi.
Wallaay wallaay. Wallaay.
Ñu indi également frotté bu efficace Dragon, indi insecticide bu mucc ayib Dragon ak ay produits am, mën ngeen ko am ci marché bi. Seen numéro téléphone 77 la 276 93 14, 77 513 69 61 wala 78 149 65 33. Ani Aba, loo ci dégg?
Ababacar mën na su ko jot téléphone.
Aha di.
Waaw, ñoom dama ko tuumaal teg tànk nag tey.
Non Diagne, dañ laa yeb rek. Fii ñi ñuy teg tànk.
Wallaay.
Ñi ñuy teg tànk te Te kenn xamul leen bëri na.
Xëy di biddanti. Ñeneen ñi def RFM matin depuis Mbao. Ah, di bluffer auditeurs yi, di leen def ay tour lëndëm avec la complicité des techniciens.
Fekk ña nga Mbaaw toog.
Ah, xam nga réew mi tam yëpp kenn mënu ko wax dara.
Diagne.
Waaw.
Comme yaa tudd Mbaaw.
Waaw.
Dañuy tàmbalee xalaas bi ak péage bi.
Acca bisimilah.
Dafa am benn waay bu ñëw ci xalaas. Am lu yéeme loo xamante ni dañ ko dund ci péage bi, mu bëgg nag d'abord ñiy jaar ci péage bi bàyyi ci xel. Mais ñi nga xamante ne ji ñoo yore sécurité bi ci kaw péage bi bàyyi ci xel.
C'est important.
Maanaam ci kaw passerelle yi. Wala nga jéggi autoroute bi.
Waaw.
Dafa am ay xale yoo xam ne dañ faa taxaw yor seeni mool, maanaam ay briques.
Moo lu ñu koy dee ci ko autoroute.
Oto bu leen romb ñu sànni ko. Moom mii di waaj a wax, oto bi mu duggoon ci pare-brise lañ ko dóor.
Ay.
Ba pare-brise ba toj. Nee na nag ñaari problème da ci am. Benn mooy waa ji mënoon naa gaare, ñu fekk leen fa agressé leen, wala ñu dóor ko pare-brise mu toj, mu jànn xoo jël oto bi dóor ci Dóor ci miir.
Dóor ci miir bi. Bakkan faatu ca.
Moom lay wax, déglu ko, dañu changé baat bi.
Dama liggéey ba wàcc samedi, ñëw Liberté 6, jël oto bokkaate yi dem Tëngéej. Ñu jël ko ñëw ba autoroute à péage bi, c'était aux environs de 19 heures comme ça. Ndekete ay xale dañuy nekk ci kaw passerelle bi di sànni ay xeer. Ñun nag dañ ci tombe, kenn nettaliwuma ko. Oto bi ma jël la xeer bi dal, automatiquement pare-brise bi toj, xale yi dawaat ci passerelle bi. Kuñ ci jàpp nag, say kilifa ñëw di ñaan intervention, nañ yar xale yi. Gendarme yi aussi suñ mënee dimonte ci passerelle ba la ñu éliminer passerelle yi, tëj leen bokk, ah, ñu tëj quartier yi, parce que vraiment man mënuma comprendre, ah, ay xale yu ndaw tekk ci passerelle bi di sànni ay xeer ci autoroute à péage bi, ay pare-brise di toj. Ah, waa ji su paniqué woon rek musiba am. Dimbal lañu si ngir Yàlla rek, jàllale ko, parce que lii moom trop c'est trop. Nit du liggéey alalam, xamul nuñ def ba am otoom, ah, ñëw di ñibbi, ñu taxaw ci kaw di sànni ay xeer ba pare-brise bi toj. Ça vraiment c'est inadmissible. Dimbale lañu si rek. Dem nañ ba si fi ñuy fayee péage bi, wax ko gendarme bi, gendarme bi génne téléphone am, xaw ma ku mu doon oo, mais c'est trop tard, fekk nañu toj pare-brise oto bi, dafa toj ba ñu nekk si biir oto bi ci yuuxu. Ah, mais ça c'est grave. Nañu si dimbale waay, dimbale lañu si waay ngir Yàlla ak yonent bi. Cri du cœur la, vraiment cri du cœur laay wax, nañ ñu si dimbale. Xam tey su chauffeur bi paniqué woon rek mën na dal si beneen oto, ñaanuñ ko Yàlla su ma doom amee nag ku nekk di ubbi sa làmmiñ di wax. Ngeen jéggal ma si kàddu gi.
Mais je pense que situation bi neex naa régler nag. Xam nga passerelle yi bëriwuñu.
Bëriwuñu.
Buñ doon def telle heure ba telle heure, ñu teg fa ku koy sécuriser, waaw, mooy gendarmerie wala police rek ñu koy sécuriser.
Gendarmerie.
Je pense que bu ñu ko defee pendant un mois, soit dinañ jàpp ñu koy def wala ñu koy def bàyyi ko.
Mbaa mu jeex.
Parce que wóorul nag de, Jaañ.
Wóorul kay.
Wóorul de, wóorul de.
Am na fu ñuy teg gendarmerie, booy génne si fi ngay pay, fi ngay fay.
Waaw.
Ñu fay check point di Contrôler oto yeeg yooyu. Nanu di jël oto yi di ko teg ci passerelle, parce que autoroute bi bëriwul ay passerelle.
Ah, bëriwul leen, bëriwul kay, bëriwul ay passerelle.
Nu fa gaaree oto yi, teg fa ñaari wala ñett ñu toog.
Imagine toi ñu sànni la xeer, nga freiné, ki sa ginnaaw ñëw dal, yow nga dal ci kaw kooku, mu jur coow loo xam ne doo xam foo koy jëlee.
Ndax Gars yi dañu naan autoroute il faut rouler à 110. Autoroute gars yi nga ci 180, 150.
Wax nga dëgg de.
Gars yi dañuy naaw fër la ñuy def di dem.
Wax nga dëgg de Jaañ, léeg-léeg nga téye ko 110, nit ñëw romb la, mu leer ne yow rombe wu la 110.
Te léegi réew mi ndaamaar yu ñu yore du ay ndaamaarantu, gars yi ay vrai mbaam la ñu yor di war di dem di wéy. Rasul Man maa ko yore sama 205, waaye gars yi yu baax la ñu yor di dem ak moom.
Wax nga dëgg de.
Rasul.
Bàyyi ma ci Allo Dakar yi rek.
Waaw, day na wax daal.
Jaañ.
Waaw.
Ndeysaan, kii moom benn commerçant la boo xam ne kees la dëkk. Keroog jeudi ci guddi jàpp vendredi ci suba.
Waaw.
Dafa am jëf ju ñaaw ju ko njóobeen yi def.
Ay.
Këram la ñu dugg.
Dégg nga lii.
Daaj ji fi mu doon denc ay bagaasam. Taal motoom.
Moto moom.
Moom.
Waaw, taal yóbbu.
Ana moto bi sax, maa ngi la koy wan.
Dégg nga loolu.
Taal motoom yóbbu.
Ah.
Yamuñu ci de. Vélo ba fa nekkoon, yamuñu ci de.
Moto ba dem na, vélo ba dem na.
Ak sax ay fil yoo xamante ne ji, maanaam matériel de yoo xam ne dañ ko soxla pour seeni travaux.
Yée.
Yooyu yëpp gaañ dañ ko yóbbaale. Jaañ, moto baa ngi nii.
Dañ koo ommi, loolu mooy ommi.
Moto baa ngi nii.
Ko raxas ba mu set.
Xam nga ni Déedéet.
Moto bu rouge la. Du moto bu ndaw.
Du moto bu ndaw de, du ay genre ay Jakarta yi ngay gis, scooter yi de.
Du ay Scooter déedéet, kii grosse moto la.
Waaw.
Waaw.
Donc Plaque moto baa ngi nii.
Bu xonk cur la. Dégg nga, mën naa ko wax ca kaw.
Ayca.
Mu ne AA 808 FN DK 01.
Voilà, mi ngi noonu.
La ilaha illallah.
Mooy plaque moto bi.
Plaque moto bi.
Mais Jaañ, déglu ko.
Maa ngi dëkk Thiès. Abu Boubacar Diallo laa tudd, commerçant ci marché central. Dama am ay samba boy yi dugg sama kër ci jeudi bi passé, ci fajar aljuma ji. Dafa am ñu dugg sama kër, yéeg ci cour bi, dajji buntu bi, jël sama moto bi may dawal ak vélo ak loo fil yoo xam ne moom lañ doon àggale suñu installation fii ci kër gi. Booba léegi nag, fépp fu ma mën a dem, dem naa fa. Def naa déclaration police, dem naa police Ngent, dem naa police centrale, dem naa gendarmerie, brigade de recherche. Maa ngi ñaan képp ki ko gis. Moto bi son moto marque Apache la, bu rouge am noir, am benn plaque. Moto bi benn feu bi côté gauche bi dafa deñ. Carte grise bi mu ngi ak man, daggaloon naa ko assurance, assurance mu ngi ak man, ak kayitu moto bi mu ngi ak man.
Xam nga nu may def, dama ko yónnee may sax.
Mu def ko si page Facebook bi.
Waaw, bu ko partagé ci plateforme yi.
Waaw, moto volé.
Kuñ ko yóbbu di ko jaay, di nga ko di nga ko di nga ko di nga mën a
Mu mën a seet ni bii dañ ko sàcc.
Xam ne alalu sàcc lañ lay jaay.
Wallaay, Thiès da nag neex na guddi yi ñu toll nii.
Ah.
Jaar naa fa ñaari guddi, waaye Thiès dafa ne def seen la Georgia. Foofu mooy place de la France.
Mooy fi statue ba nekk.
Dañ ko war a soppi, tudd place de France.
Déedéet, deqale kay la war a tudd.
Place de France nga def fa statue la Dior kay. Maire bi dañ def conseil municipal, def ko place Deqale.
Waaw, war nañ ko tuddee deqale wala feneen rek.
Mais guddi gi boo fa jaaree, taalum pétard mi.
Ah.
Comme mbàcc mi telli telli, ma ne waa fii dañuy guerre wala du nekk série wala du mu demee nii. Waaw, waa Thiès dañu ngi zonzé moom fu mu toll nii moom ñu ngi ci li leen saf.
Ah.
Waaw.
Baax na.
Waaw, ñu ngi zonzé de.
C'est que nag Jaañ, ñun suñ problème nag mooy luñ dugg moo ëpp de.
Maa la wax loolu.
Gis nga pétard yi.
Waaw.
Dañ ko yemale.
Gaa yaa nga ca de.
Ndax ñun xamuñu fuñ ko liggéeyee. Te loo gis défaut de fabrication da ci am.
Da ci am, waaw.
Léeg-léeg nga def ci poson boo xamante day ëpp bi ci waroon a nekk.
Ah.
Indi ko wala conservation bi dafa am lu muy laaj, ñun duñ ko conserver noonu.
Ñun ko duñu teg ci naaj bi rek di jaay.
Waaw, moo tax pétard yi nañ ci def ndànk.
Tubarkal.
Pétard yi nañ ci def ndànk.
Ah, day na waar.
Jaañ.
Waaw.
Kii benn waay la boo xam ne benn su ma juumul quincaillerie la yor. Moom moomu ko nag, dañ ko dénk.
Ah, moom na ko moom nag nga boole ma ak moom. Moom fi ne borom quincaillerie laay wër temps yi.
Jaañ, kii de jaaxle na jaaxle goo xamante ne ji su ma la boole woon ak moom it.
Waaw.
Moom daal benn waaye ñëw teg koo din.
Ah.
Yóbbu ay tuile am, xam nga tuile.
Tuile mooy xonq yi.
Ok, comme genre ardoise mais yu xonq yo. Jaañ, déglu ko.
Waa ji dafa ñëw fekk ma sama place, ne ma ay tuile la soxla, ay tuile. Léegi mu ne ma 340 pièces la soxla. Ma ne ko mën naa nekk. Après ma bindal ko facture ba nga ko jaayee pièce bu nekk 1275. Ba ma ko chargé les pièces yi, 90 pièces moo jot a chargé wu. Mu ne ma li si des xaju si, da ngay bàyyi léegi ma dem ñëwaat. C'était un jeudi le 31 octobre. Après mu ne ma bàyyil ma dem ñëwaat suba gi, après bu ma ñëwee mën laa joxaale xaalis bépp.
Ma ne ko amul problème. Mais nag boobu après nee naa ko man comme xaw ma la, danga may jox garantie. Ma photo carte d'identité am ak carte grise bi ak permis bi, mooy matricule oto bi. Ma xool ne correspond ak carte grise bi. Léegi mu dem vendredi bi, ma xëy si di ko woo, mu ne ma léegi damay bàyyi ba julli tisbaar ba pare parce que patron bi ñëwagut. Ma ne ko waa baax na. Boobu jour boobu ñëwut, samedi bi même chose. Boobaak léegi chaque jour dama koy woo, booba léegi chaque jour dama koy woo, mu naa ma tey suba, tey suba, tey suba, ba mujj gi nungootuma jël téléphone. Bu ma ko woo damay coupé. Léegi nag ci laa ko woo ci beneen numéro, man ne ko affaire bi mi nga bëgg a yàgg, bu fekkee ñëwoo nga dugalal ma sama xaalis. Tamit tontuwuma. Ma woowaat ko encore ci beneen numéro, ne ko nag boo ma indil sama xaalis nag dinañ dem si yoon. Mu ne ma léegi loolu la neex, fu la neex demal. Ma ne kon baax na. Moom xam naa comme xam na ne dinaa dem si yoon, mu woo ma téléphone ni ma léegi maa lay envoyé 40 000 francs. Daal di may envoyé 40 000 francs. Léegi ba ma envoyé 40 000 francs, ma bàyyi noonu. Mu ne ma dinaa la ko dugalaat, mais boobaag léegi tamit su ma ko waatee day bañ, du jël. Ba ma demoon, jot na maa dem jànnatu defoon porte plainte, mais boobaag léegi tamit amul suite. Booba léegi mi ngi ma deseel daal 74 500. Loolu nag du xaalis la, du xaalis, mais man comme moom ma place bi te dama ko joxoon sama bagage, te tamit ki moom place bi boobaag léegi ñu ngi liggéey, wax dëgg si Yàlla mos a gis lu ko naqari si man, mosunoo inventaire ma desal ko benn dërëm. Maa ngi ay pièces sama lépp. Loolu daal moo taxoon ma ni naa leen laaj, parce que tamit maanaam benn nan la mën a def ba jox ma sama xaalis, mu jox ma ko, parce que tamit comme place su jàmbur la, bëgguma ay problème am si, te man yoruma lu ma ko faye. Beneen bi mooy dénoncé ko ba fu mu demati taxaw ñu xam ni kii nii jubut, parce que boobaa ak léegi le 31 octobre booba nga xam ne élection yi jàllagul, moo ko mosaa woo danaa ma danoo nekk si campagne bi, danoo nekk ci lii, ni ma entrepreneur la, mais danoo nekk si campagne bi, danoo nekk ci lii ak affaire yooyu noonu. Boobaak léegi mi ngi bëgg a yàgg, te boobu nangu ma jox sama xaalis. Bi ma ko mujjee woo nag daani ma léegi noo xam def ni jàppoo dara, loolu la ma mujjee wax. Ndax bi ma ko porté plainte, waa ji bi ma ko woo téléphone da ko ni jéem la ñëw ñu toog affaire, ma ne ko dinaa ñëw. Ay une semaine affaire yooyu noonu ñëwut. Après ma demaat, waa ji ni ma léegi da ngay jéem a négocier ak moom. Ma woo ko négocier, mu ne ma amul looy wax ak man, comme nga def nga porté plainte, bàyyi ko ci yoon, doo jàpp dara. Ma ne ko kon baax na. Léegi nag moo taxoon ma ni naa leen laaj yéen seen xalaat.
Suñu xalaat de weesuwul mooy na continuer plainte bi.
Yóbbu ko ca yoon.
Waaw, benn mooy dafa sàkku sax ñu changer voix bi, parce que nee na bëggul patron xam ne lii dal na ko ci place bi. Mais bu ko dee nëbbu nëbbu yàggee, bu yàggee moom mi mooy doon njublang.
Dañ def inventaire sax fin inventaire.
Voilà, donc Liñ koy conseillé ca muy jiitu mooy na gisee ak patron bi, wax ko li ko dal. Ba pare nag Exactement, ba pare nag continuer topp plainte bi.
wax ko firnde yi.
Amaana sax bu ko patron bi yëgee dina ko mën a jàppale Pour ñu topp plainte bi.
ba mu sotti. Loolu mooy dëgg.
Comprendre nga? Parce que comme li mu wax, bu fekkoonte ne am na xaalis bu mu fayee, Garaawul.
dina ko fay. Waaw.
Mais moom nee na amul lu mu fayee.
Tabarkalla.
Te waa ji yóbbu na tuile te jox na ma carte d'identité bi mu photo nag yépp, Jaañ, mi ngi nii.
Te Kadante waa ji la.
Waaw, wow, anamu sax.
Ah, loolu de sant Yàlla.
Léegi tey ma woon la kay, mi ngi nii, da koo photo yëpp yónnee ñu, mooy mi ngi nii ni mu la waxoon noonu.
Waaw.
Waaw, waa ji Diouf la sant, Diouf.
Diouf la sant.
Waaw.
Kañ la judd?
Ah.
Kañ la judd?
Ah, Jaañ, yooyu yëpp dama la ko ci waxam.
Ah, ndax nu ko jébbaane rek ah. Naa xam loolu mooy sami spécialiste jébbaane la.
Le 10 dixième mois 76.
Dégg kooku.
Le 10 dixième mois 76 moo nekk carte d'identité bi.
Le 11 le 10 10 10 10 à Thiénaba.
Jaañ.
Waaw, nan dem.
Beneen kaa ngi boo xam ne boobu it ndeysaan bu doy waar la.
Cey mbay.
Dama la ko mën a introduire parce que dafa xaw a te waxtu wi toll na fii.
Ñaata moo jot? 4 moo jot.
Déglu, déglu.
Tëmbal na ko tëmbal.
Déglu waa ji.
Daaw ci heure bi laa jógee Sénégal ñëw fii États-Unis. Waa ji nga xamante ni moo ma jëlee Sénégal indi ma fii, kooku laa xam. Am na ñu bëggoon a tukki, biñ ma waxee dama ne ah, man de waa ji laa xam. Waa ji am na ñu bokkal di liggéey, man nag xaw ma leen wax dëgg Yàlla. Waa ji nga xamante ni moom laa xam, ma am ñu ma ko booleel pour ñu bëggoon a dem France, ma boole koog ñooñu. Kenn ka ma ko booleeloon nag, am naag waa ji problème ba nga xamante ni dem na ba xam ka nga xamante ni que moo jiite mbir ma. Waa ji nga xamante ni man moom laa xamoon, li muy laaj ak ki jiite mbir ma bokk ñu la ñuy laaj, ba ñoom ñaar ñu amoon ci ay problème. Man mii ji doxoon ci problème boobu ci laa bokk boobu affaire bi sedd. Fii laa toog, ku nekk ma lay woo téléphone di wax ak yow, mais man comme que waa ji la laa xam, mënu ma koo booleeg ndey ji ki nga xamante ni moom mooy jiite affaire yi, man ma koo booleeg kooku. Man kële laa xam, ki ma xam rek laa mën a booleel. Ki ma xam nag moom moo xam waa ji.
Ok, man leen nag bokk leen ànd ngeen liggéey, mais nag nan liggéey bi set. Noonu laa jëflanteeg ñoom. Léegi nag ci lañ xam ndey ji lu muy laaj. Kële mi ngi doon laaj 3 500 000. Ki nga xamante ne man moom laa xam, 300 000 lay laaj avance. Bu visa bi génnee, nga jox ko 3 200 000. Léegi nag ndaw si nga xamante ne moom laa ko booleen ba mu versé woon 300 000 am, bi waa ji demee ci ndey ja ka nga xamante ni que moo jiite mbir ma, kooku dana ko kii bu ma déggante wut ak moom du ma jël ay dossier am. Waa ji nga xamante ne moom laa xam daal di woo ndaw si ne ko dimbale ma laa wa rasuuli, parce que kii daf bëgg ma jox xaalis bi lépp te daa am xaalis bi lu ma ciy def nii git naa. Ne ko nekk daal 100 000 nga ma jox. Ndaw si ne waa ji kii 100 000 laa ko jox. Ñu jubóo, mu encaissé dossier boobu. Man bi ma ko yëgee, ma dal ci kaw ndaw si. Ndaw si sama jigéen la, man maa ko booleeg ñoom, ma dal ci kawam. Ne ko nag ay fen bu ci dugg, parce que lii ay fen la. Kii bu la waxee lii, yow jot ma, soo ma jotee ba pare ma wax la li ngay wax. Mais nag moom mii na xamante ni que yow 300 000 nga ko jox. Ci la sëñ bi xamee ne 300 000 moo ñëw ci kii bi, indi problème ci diggante ñoom ñaar. Moo tax ba jàmm xewaat seen diggante. Léegi nag comme que 100 000 lay laaj, man léegi naa profité sama doom, mu ne léegi naa profité jox ko 100 000 quoi. Sama doom passeport am génnee, mu lijjanti ko. Ma boole ko keneen muy benn boutique. Boo ko boolee boutique ñoom ñëpp ñu versé seen xaalis. Sëñ bi, ñett nit ñoo xamante ni fixé na leen rendez-vous ginnaaw gàmmu Tiwaawan la leen fixé loon rendez-vous. Ñooñu dem ba Dakar, jóge Jolof ba Dakar, nekk Dakar di ko woo pour ñu jot ko, problème la, te moo yor dossier yi muy seen passeport yooyu. Mën leen bu leen teel a kii, toog leen ba 4 heures ci ngoon, boo leen gisul nag ngeen soog a ñibbi. Ñoom dem nañ ba sonn. Dakar nga ñëw fa war am rendez-vous, nga ñëw fa avant jour rendez-vous bi, nga yendu fa, fanaan fa, yenduwaat fa te dara. Léegi nag ñooñu ñibbi, ci lañ bëgg a jot seen xaalis. Boobu léegi mënuñoo fexe jot seen xaalis. Waa ji naa leen tey suba ëllëg ngoon, tey suba ëllëg ngoon, tey suba ëllëg ngoon, tey jot nañ seen i passeport moom, mais problème xaalis mooy problème bi. Ba tey mën ñoo jot seen xaalis. Négocier nañ côté bu ne, dem nañ ba wax ak seen yaay. Seen yaay nag le 15 bee passé la joxe woon rendez-vous, mu jigi muy lay lay moom ñooma yem. Li ma bëgg nag mooy comme que moom nee na Mbàkke Mbàkke la, na joxe alal jàmbur balaa dara ma yàqu. Numéro ma ngi noonu ma envoyé, numéro waa jeneen ji ki nga xamante ne moom laa xam mi ngi noonu ma envoyé. Nañu génn xaalis jàmbur ñu joxe ko.
Waxtu yu jot na de.
Jot na de.
Dafa mel ni maa ngi gis lita.
Waaw, mu nga noonu may dégg muy ñëw. Mais nañ waxaat encore visa, kenn mënu wutal kenn, da ngay def say kayit dem déposer sa bopp, Yàlla ñëw.
Tant que andiwuñu di jàpp ay nit, pourtant ñu ngi ciy jàpp nag. Gis nga boo demee tribunal yenn jours yi, gis jugement yi, escroquerie au visa.
Waaw.
Liñ ciy jàpp kenn xamul nu mu toll.
Vraiment daal nit ñi
Te ba léegi taxul nit ñi bàyyi ko.
Nit ñi tam war nañu muus daal.
Ah Jaañ, ba suba ak jàmm.
Suba dina ñëw.
Ah waaw, suba des di liggéey.
Ah, dafa ndànk, suba moom du ma ñëw de, Mamadou.
Jaañ, lu tax?
Ndax man affaire yi ñëwul. Bu pare dama jóge ci ay affaire ah.
Optique Vision Plus.